Waaw, bu fekkee ne jigéen moom muuraayu jigéen, lu aj ci muuraayu jigéen, jigéen dañuy wax ne Yàlla ci moom moo ko digal muuraay gi moom. Suñu borom moo wax ci Alxuraan ne wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Ma zahara minha nag maanaam na bu mu feeñal dara ci waajtaayam ba mu des li war a feeñ. Loole nag mooy xar kanamam ak ñaari tenqum, ñaari loxoom, maanaam fi mu li tale fi ñuy takk montar rek ba ci loxo yi, li génn ci loxo yi daal. Loolu rek moo lañ wax ne la borom xam wax ne moo war a feeñ. Loolu am nay tegtal yu bare bari. Soxna Asma bintu Abi Bakrin moom mas naa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yor ay yére yoo xam ne xaw naa woyof. Yonente bi alayhi salaam wax ko ne ko jigéen bu xawee bu kàllafee wari sut a gis ci moom lu may lii ak lii, te mooy xar kanam bi ak ñaari tenqo yi. Kon loolu moom lislaam ma ko digle. Wal yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna. Arab yi dañoo aadoo woon seen muuraay dañ koy takk bopp bi, takk kawar gi ba pare la wàcce nag ñu wàcce ko jëm ci ginnaaw, seen dënn ak yooyu di feeñ. Suñ borom nag digle ne wal yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna, maanaam lii wàcc nañ ko wàcce mu dugg ci mbub mi, nga xam ne ba dënn bi ak doq gi dara du ci feeñ. Waaw, loolu moo tax muur moom loolu lislaam da ko digle. Waaw, moo tax soxna Aysa daa wax ne ku koy def na nga ko defee lu tal te mu bañ a yaraax. Bu ko defee nag kon loolu ci sha'air lislaam la bokk. Zalikum yu'azim sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub. Waaw, léegi nag bu dee ci réewi tubaab bi moom dañ ko dafa am ñu koy aay aay gu metti, te boo fa nekkee nag te di fa dund moom li baax mooy nga masla ak ñoom ci lépp loo xam ne du yàq sa diine, te nga ànd ak sa pas-pas ak sa yéene ju rafet, ndax Yàlla yéene lay fay. Te itam anam gi ngay doxaleek ñoom, maslaa bi ngay doxaleek ñoom ak jikko ju rafet ji ngay doxaleek ñoom mën na leen a wan taarub lislaam. Te suñ borom moo wax ne ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal maw'izati al xasana. Xikma maanaam ñoom ngir ñu mën a jaare ci yow dugg ci lislaam dafa aje nga wan leen jikko yu rafet, bañ di leen ŋàññi ak di wax wax ju ñaaw ci ñoom. Suñ borom aaye na sax ñu xas ñoom seeni Yàlla ak la ñu gëm. Kon foofu la fi li fi ne mooy moom lu Yàlla digle la muuraay. Waaye nag ndigal yépp nag ki nga xam ne xukmu taklif yi mooy li nga xam ndigal yi ki ko Yàlla digal mooy koo xam ni kàllafe na, mooy mësër na te am xel te amuk tànn. Al aaqilu al baaligu al aaqilu al Muxtaar, kooku la Yàlla digal lim digle lépp, mooy nga kàllafe te mooy mësër ba pare am xel. Ndax ku amatum xel li ñuy wax dof ak ñooñu ko Yàlla tegu leen gàllu leen atte yi ak ndigal yi. Nga amuk tànn ba tey mooy ñu bañ la forcer. Benn ci sart yi bu dañee rek lislaam tegatu la, suñ borom tegatu la, gàllatu la loole. Waaw, koo xam ni dañ ko forcer kooku Yàlla tegu ko dara. Waaw, bu ko defee nag kon dafay sës mooy seet la nga man rek, mooy soo mënee musóoru bu fekkee nangu nañ ko nga musóoru dugg liggéey, su fekkee nanguwuñ ko nag nga sol col gu yiw, maanaam sa dënn ak sa yëpp bañ a feeñ. Boo mënee takk dara ci sa bopp, lu mel takk kawar gi ba tey baax na. Buñ ko nanguwul nag yaakaar naa waxtu wa ngay liggéey moom nga bàyyi loola, nga bàyyi maanaam nga bañ koo def, boo génnee dal di gaaw tegaat sa muuraay. Waaw, loolu yaakaar naa ndax lor ci lor lay dugg rek moom, ndax bu fekkee ne boo bàyyee liggéey bi da ngay loru, ndax doo am loo dunde, wala boog da nga am lor ju gën a kawe, loolu xam nga moom lor lañ koy yàpp. Te ci lislaam moom seetlu nañ ne lor moom dana tax ñu daganal la yu bare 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 yoo xam ne na ko aayoon. Waaw, mboolem li xaraam sax léeg-léeg lor dana tax ñu mayaat la ko. Lor dana tax ñu may la nga lekk sax medd ak deret ak yàpp mbaam xuux ak tuur ndox sax may nañ la nga lor dana tax nga naan ko ak yeneen ak yeneen. Waaw.
Nekk noonu itam alali jàmbur sax léeg-léeg yoon may la nga jëfandikoo ci ngir lor ak nar boo naree faatu. Waaw, mboolem luñ xaram ba ci sàngara sax léeg-léeg nga gis ñu ne la am na ñaari xaale yoo xam ni may nañ la nga jëfandikoo ko, buñ la forcé wala nga fot te nar a faatu te boo moom rek moo fi sës nga jàllalee ko ko. Mi ngoog. Kon daal ginnaaw noonu dafa yaakaar foofu rek laa yaakaar ne foofu lay war a dugg. Li am solo daal mooy jullit bu jigéen bi moom mu am yéene yi jëfandikoo mboolem àttey lislaam yi te mu dëggu ci moom te lépp lum ci man mu di ko def ba kàttanam jeex. Lam ci mënul nag mu yéene ko, ndax sunu borom laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, te Yàlla yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Loolu daal mooy sama gis-gis ci lool. Loolu nag gis-gis rek la. Noo ngi ñaan Yàlla nag mu dëppoog la Yàlla bëgg. Wallahu alalimu subhanahu wa taala.